Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, sang yu tedd yi fi teew, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaaro, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Di ziyaare Cheikh Mouhamadul Bachir borom Daarul Muxti, waaye di ziyaare bu baax Sëriñ Bakke moom Sëriñ Abdourahman di borom Daarul Manaan, di ko ñaanal bu baax suñ borom yàgg fi loolu tamay ko ak wér. Ñu ngi ziyaare bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci Touba ci kanam ñëw teew ci Daarul Manaan gii, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. Di ziyaare bu baax itam sunu magu, sunu kilifa yi nga xam ne ñooy magu Daarul Manaan yii fi teew. Bu ñu tuddee Baye Mbaye Diouf mu yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne ñooy magi Daarul Manaan yi. Waaye di ziyaare itam sëñ Koso Mbàkke mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ bi ak si na léegi ci jataay bi. Sëriñ Baara, xam naa kàddu yi day mel ni dina séddale ko ñaari kàddu. Genn gi mooy soxna Astou Bousso mi nga xam ne Yàlla dafa dogal fii ci Daarul Manaan moo fi njëkk a yëkkati baatub Touba ca kanam. Yàlla dogal 2017 bi Touba ci kanam sosoo, ay weer lañ ci teg, mois de juin, le 9 juin, mu ñëw dugg ci liggéey bi, ànd ko ak mbooloo mi di ci liggéey liggéey bu ama am solo, tàmbalee ci benn bolok muy 10,000, di dem ba ren ji mu jégbale maanaam 6 million at mi ñu wees di 2021 bi. Kooku jàpp naa ni képp ku ñëw fii ci Touba Daarul Manaan, soxna Mame Bousso Diouf ñëwoon këram, yëgaloon ko ko, mu ànd ak man ñëw ci jataay bi. Moom mi ngi ci jataay bi di leen dalal, di leen tatagal, di xam ne Daarul Manaan ngeen ñëw fekk ko fi, waaye mi ngi leen di dalal yéen waa Touba ci kanam, xam ne moom naka jekk liggéey bi lii rek la ci bëggoon, mu gën a yaatu, mu gën a kawe, mu gën a jëm ca kanam. Kon bu gisee lii xolam da ciy sedd lool. Liggéey bu am solo bu mu yàgg ànd ak yéen, sëñ Baara mi xam ci dara ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñëw fii jóge ci Touba ci kanam, kenn réeréwu ko. Kon kàddu yooyu la ñuy njëkk a tàmbalee, soxna saa ngi leen di dalal jàmm fii ci Touba Daarul Manaan. Ñaareel bi mooy Daarul Manaan gii ngeen ñëw, ne leen xamal tuuti ci Daarul Manaan. Dëkku borom Touba la boo xam ne borom Daarul Muxti moo ko sancal atum 1900. Bi mu nekkee ci géej gi la yónnee fii ko ñuy wax Abdoulaye Ndour, jox ko ab leetar ne ko boo demee nel Cerno na dem ca guy tàggoo. Guy tàggoo mi ngi nii ci sunu penku, mu de nangami xasab defaral ma fa kër, na tànn nangami xasab defaral ma fa jàkk. Jàkka ji sax la ko njëkk a wax, na ma fa defal jàkka, defaral ma fa kër, te toog fa xaar ma, maa ngi ñëw. Bi sëñ bi jógee ci tukkeem bu tedd boobee, fi mu jaar fépp dafa jaar, waaye Daarul Manaan ji la jëm si woon. Niñ ko xamee nag, sëriñ bi moom fu mës a dëkk Ceerno ko sanc, fu mës a dëkk. Sëñ Moussa Ka nee na tàmbaleel Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor la njëkk a laaxul sàkket di sàkketal Seex Bamba bul ko enquête. Mbàkke Bawol Ceerno ko sancal Bamba, ca la sasin boobee la Bambay ñibbisi. Nee na Daaru Salaam Ceerno ko sancal Bamba, ca da sasin feral Sëriñ Masamba. Seex Bamba dem Tuubaa ca amoo wa sasin, maam Ceerno sancal ko fa mus sa ñibbisi. Seex Ba maanaam Seex Bamba sancal na kër Bamba ca Mbàkke Baari ca ama bay sasin ma al kibaari. Kon Mbàkke Baari moo ko sancal. Bi sëñ bi demee ci géej gi mu ñëw Mbàkke Bool bi sanc fi ñaari kër, ñëw Daarul Manaan sancal ko ko, dem Ndaam sancal ko ko, dem Ceen Jolof sancal ko ko, ba njaareem bi fi sëñ bi dem borom Daaru Muxti moo ko sancal. Kër yi nag daa bokk ci kër yi nga xam ne borom daaroo ko sancaloon sëriñ bi 1900. Mu jóge ci géej gi ñëw wàcce fi ay bagaasam, fas yéene woon fee dëkk nag, ndax sëñ Moussa Ka ci aw bayit tënk na ci ne sëñ bi fii la bëggoon a dëkk. Nee na da ko wax ne ko te sàkk fab naanu te yeesal diine te xam ne maa gi naa di ñëw fil xiini. Borom daaru xaar ko fi ba mu ñëw am fi 6 weer. Tubaab yi defaat ay pexe génne ko yóbbu ko gànnaar, moo ko génne Daarul Manaan.
6 weer yooyu mu fi nekk, jàkka ji nekk suñ ginnaaw, ci la borom Daaru Muxti doon liqaame, sëñ bi di jiite. Mbooleem ñi ngeen xam ci yoonu murit, muy bokki sëriñ bi, ay seexam, ay taalubeem, ñépp Daarul Manaan gii la ñu nekkoon. Seex Muhammadul Muntaqa day wax ne Daarul Manaan mooy daara ji. Deuxième génération bi nga xam ne ginnaaw ñoom sëñ Basamba Diop Saam, ñooñu ngeen xam, ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak maam Cheikh Ibrahima Fall, génération bu njëkk boobee, ñaareelu génération bi fii la leen borom Daaru Muxti formé. Kër gii ñu jàkkaar lool, sëñ Mudu Xari sa ñëw na fi, daal ne fii ci sama ndijoor day néeg sëñ Mour Moustapha ak néeg sëñ Fallou fi la nekkoon bi leen maam Cerno di jàngal. Kon mbooleem ñii borom Daaru Muxti formé, jàngal leen, Daarul Manaan gii la leen formé. Muy dëkk boo xam ne bi nga xamee ne borom Daaru sàncal na ko sëñ ba mu ñëw fi, ba dem Gànnaar, ba dem Ceen Jolof, ba muy dem fa muy dem Njaareem, bind ab leetar jox borom Daaru ne ko: "Dama bëgg nga ne Mbàkke Kajoor taxawal ma sunu baay sëñ Ibrahima Mbàkke, ndax maa ko war a taxaw." Borom Daaru gental dëkk bi dem Mbàkke Kajoor, fa la ko leetarub sëñ Daarul Muxti fekk, mu jóge fa dem sëñ Daarul Muxti. Dëkk bi gent 1943, 44, Cheikh Abdourahmane Mbàkke doon borom Daaru Muxti, jàmbaar joojee, ñëw yeesal dëkk bi, def ko muy njenne, taxaw fi taxawaay boo xam ne taxaw fi taxawaay bu sell, taxawaay bu mag, nekke woon fi jaamu Yàlla, nekke woon fi liggéey, nekke woon fi sàkk lu lew ak yar ak njabootam ak tarbiya leen, teg leen ci yoon, waaye nekke woon fi nag dimbale jaami Yàlla yi, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Taxawal Daaru Manaan ba mu taxaw, jóge fi bàyyi fa taawam ba Sëriñ Mudu Mbàkke, mu yóbbu Daaru Manaan fu sori. Moom itam la ci waroon ci ab dëkk, ab dëkk war ko am lépp mu am ci. Ba mu fi jógee bàyyi fi sëñ Mbàkke, moom itam Yàlla dogal mu taxaw taxawaayam bii, di ko xam ne lu dul diine lislaam amu ci ak defar, amu ci ak yàq, di jàmbaar joo xam ne ci ginnaaw ku fi nekkal sëñ Tuubaa mu topp ci sa ginnaaw, aw ku fi nekkal borom Daarul Muxti di liggéey liggéeyam bu réy bii. Touba ci Kanam nag di kuréel goo xam ni ma ko waxee, dafa taxaw ngir taxqiiq maanaam yéene sëriñ bi ci dëkk bi. Sëñ bi muy sanc Touba dafa wax ne li tax mu sanc ko du dabu suuf ay maamam, sanc ko ngir wut fu neex a sàmme, sanc ko ngir wut fu neex a baye, da koo sanc ngir jaamu Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Boo demee ca addu'aul kabir dafa wax ne: "Allahumma innaka qutta zimaami ila al ardi allazi ixtartaha li." Yow Yàlla, yaa wommat sama nos jëme ma ci suuf soo xam ne yaa ma ko tànnal. "Wa banaytu fiha daarayni daara salaami wa Tuuba." Ma sanc fa ñaari kër, muy Daaru Salaam ak Tuuba. Li ma fa def nag mooy li an abudaka fihima bil imaani wa bil islaami wa bil ihsaani. Ba fas yéene la faa jaamu, teg ko ci liimaan ak lislaam ak ihsaan. Bi mu ko sancee itam, lépp loo xam ne war na am ci ab dëkk, sëñ bi bind ko, waaye da koo ñaan boromam tabaaraka wa taala. Tàmbalee ca lam wax ne: "Wajaal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad." Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Tuuba gii na mel ni turandoo wa ca àjjana. Boo demee ci Albidaayatu wa Nihaaya, Ibnu Kasir daa wax ne Tuuba garab la gu ne ci aljanna, garab goo xam ne garab gu naat la, garab gu yaatu la, garab goo xam ne maanaam kër gu ne ci aljanna wala néeg bu nekk ci aljanna, ab cer dugg na fa. Meññeen moomee moom la waa àjjana di xewloo, wëtteen wa cay génne moom la waa aljana di sol, mooy Touba. Sëñ bi jël dëkk bi tudde ko Touba. Lépp lu fi war a am mu ñaan ko boromam tabaaraka wa taala, ñaan suñ borom mu defal ko fi ndox muy baawaan. Wa maskani sallim min al fujjaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari. Yow Yàlla, nang ma defal dëkk bi mu mucc ci lépp ci ak luy ak kàccoor, waaye na nga ñu xéewalal ndox muy daw. Ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu defal ko ci dëkk bi lépp luy kaaraange ak wér-gi-yaram. Ne suñ borom wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Lépp loo xam ne épidémie la, lépp loo xam ne balaa la, nanga ko dàqal sama dëkk bi.
Waaye na nga teeyal ak lekkam ak naanam. Waaye lépp loo xam ne xam-xam la, mu ñaan ko fi. Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Na nga def sama dëkk bi mu doon daara, daara joo xam ne ku fi ñëw da ngay jàng ba xam, waaye ku fi ñëw da ngay doon ku dégg li nga xam, da doon dëkk bu ñuy xalaate. Lépp loo xam ne ab dëkk war na ko am, suñ maanaam sëriñ bi ñaan ko. Touba ci Kanam ñëw jël tànkam teg ci mbindum sëriñ boobu, tàmbalee ci lépp loo xam ne dina tax dunduk doomu aadama ñoŋ, doomu aadama mën a dund ci kaaraange, mën a dund ci sécurité, mën a dund ci bonheur, mën a dugg ci lépp loo xam ne maanaam du am benn jafe-jafe, mu teg ci tànkam. Tàmbalee ci dëkk bi amul ndox, fu ci nekk mu fexe ba di fa yóbbu am ndox ci sancaan yi, ba fu bari ci sancaan yi yóbbu fa am ndox. Li nga xamee ne mooy wàllu assainissement ci dëkk bi, fu daan taa fu bari boo demee fekk Touba ca Kanam defar na fa ay canal, def ay rigole yoo xam ne ñooy yóbbu ndox mi. Boo ñëwee ci wàllu njàng, daara yi at mu jot ñu jël lu mat 70 daara wala lu ko ëpp, defar leen ay wanag, defar leen ay mbaar. Yemuñu ci defar daara yi public yoo xam ne dongo yi dañ cee mën a ñëw di ca jànge. Yemuñu ci def ay formation yoo xam ne sëriñ daara yi dañ leen di tàggat ngir seenum njàngale gën a mën a gën a ñoŋ. Yemuñu ca wàllu lëndëm, ku ne xam ne ne day indi ñàkk kaaraange. Ñu wër dëkk bi, fas yéene dëkk bi leer, fas yéene dëkk bi leer. Jàpp naa ne ku daan jaar ci mbedd yi ak lëndëm gi fi nekkoon ak ñàkk kaaraange gi, nga fi jaaraat fi ñu toll nii, di nga xam ne waa Touba ci Kanam ñi ngi liggéey. Waaye yemuñu ca loolee, wàllu wér gi yaram itam ñu teg ci seen tànk. Nit balaa mën a jaamu Yàlla day wér ba noppi, nit balaa mën a liggéey day wér ba noppi. Ñuy defar ay poste de santé, xibla yi ci dëkk bi, xibla goo dem Touba ca Kanam def na fa ab poste de santé boo xam ne ku fa ñëw mën a saytu sa wàllu wér gi yaram. Waaye yemuñu ca loolee, wàllu dimbalante muy wàllu social ñu teg ci seen tànk. Fuqaraaw ak masaakin yi, ñu tawat ñi ñëpp, Touba ci Kanam di leen taxaw, dem ba ca sancaane di leen defaral ay néeg, di leen defaral ay kër, di leen séddale ab dund. Waaye itam ñi nga xam ne ñoo tawat, ku fa andi ordonnance ñu jënd ko. Ñi nga xam ne ñoom tawat yoo xam ne du wér, ñu gàddul leen loo xam ne weeru jot ñu jox leen ko. Koo xam ne itam ñëw nga fa, lépp loo fa sàkku ci wàllu dimbalante ñu teg ci seen loxo jàppale lañ. Loolu nag moo tax ba ñu yaatal seeni jéego ci dëkk bépp ba agsi Daarul Manaan gi. Ni ma ko waxee léegi, Daarul Manaan Touba ca Kanam yàgg na fi, yàgg na fay ñëw. Ku ne xam ne itam nag Daarul Manaan daa bokk ci Touba. Sëñ bi def fi lu baree baree bari, histoire yu bari am fi. Kër gi ñu jàkkaar lool, wax naa léegi sëñ bi am na fi 6 weer, mbaaxaan fi la ko fekkoon. Kër gi ñu jàkkaar lool fi la sëñ bi bindee rabbi maa yasalu asaan qad fajaa yaa jumlatan, fi la ko bindee. Yaqin ila jannaati maa laysa yuhmadu, fi la ko bindee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw genn guddi gàmm, gàmmoo fi ak moom, ñoom ñaar ñu bokk fi gàmmoo. Mu ne yaqini ilal jannati maa laysa yuhmadu, rasulun karimun baytana zaara ahmadu. Loolu fii la ko sëñ bindee ci Daarul Manaan. Kon dëkk la boo xam ne dëkk Sëriñ Tuubaa yu mag yi la, waaye muy dëkk boo xam ne nag bari na lu fi manqué lool, loo xam ne bu ngeen ñëwee war nañ leen koo gaara. Bi ngeen di ñëw jàdd ci tali ba, ci suuf ngeen jaar ba agsi. Mbedd yi ngeen jaar, bu doon neweta du ngeen am fi ngeen jaar ba agsi fii. Ñaaral bi itam, Touba ci Kanam jàmbaar la ci wàllu làmp yi, agsi na fi. Wàllu ndox mi itam am nañ ci jafe-jafe bu baax a baax a baax. Forage baa ngi nii, matul 200 mètre, waaye boo doxee nii am na kër yoo xam ne bañ gëjee amul ndox kenn xamul kañ la. Yooyu yëpp nag ay jafe-jafe la yoo xam ne comme Touba ci Kanam moom, maanaam li ko tax a jóg mooy saafara jafe-jafe ñi nga xam ne ñooy waa Touba. Moo tax ñu leen koy garal, mais xam nañ ne yéen a ci te itam lépp lu ngeen ci mën di ngeen ko ci def. Waaye daal ngeen xam ne Daarul Manaan moom bari na ay jafe-jafe lool. Waaye nii jigéen ñi mobilisé tey jii ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañ ci fekk, ma tudd soxna Astou Bousso léegi, ku mel ni yaa ma Moussa Diouf, ku mel ni yaa Anta Mbaye, bu ñu ma lim soxna yaa ma am rek ak ñi ñu àndal ñëpp, jigéenu mbootaay yëpp fas yéene soobu ci liggéey bi itam. Wa noonu lañ leen war a bàyyee xel ci li nga xam ne mooy jafe-jafe dëkk bi itam, ñu lu ci mën ñu jàppale leen ci, ne xam ne Touba gépp moo leen tax a jóg, te Daarul Manaan ci Touba la bokk. Waaye Daarul Manaan nag dañ ko yàgg fàtte ci lu baree baree bari. Ma jàpp ne nag Touba ci Kanam dina ko fàttaliku ba ñëpp xam ne fàttaliku nañ ko. Xam naa ne waxtu mi ngi jege, li may mujjee rek mooy soññee boo xam ne day jëm ci sama bopp ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew. Touba ca Kanam Li muy laaj bariwut, 200 lay laaj par weer. 200 yooyu yi muy laaj, ku ko joxe ku nekk, bu la neexee mën ngaa contrôler ba fa muy dugg nga xam ko, mën ngaa contrôler fa muy dugg nga xam ko. Weer wu jot dañuy toog ci télé bi, dërëm bu ne ñu ne béréb sàngam nangam a fa jóge, béréb sàngam nangam a fa jóge, béréb sàngam nangam a fa jóge. Ba ñoppee ñun la def nañ ko béréb sàngam, def nañ ko béréb sàngam, def nañ ko béréb sàngam. Te ku xool li ngay perte ci crédit ak connexion weer wu jot, di nga xam ne 200 yi ngay jox Sëñ Tuubaa rek du dara ci yow. Kon ku ne ci ñun na ko fasoo, fas yéene weer wu jot mu bañ koo manquéti, weer wu jot mu dagg 200am, ndax 200 yooyu kat sëñ Abib daa waxoon ne 2 millions yi murit képp la ci soxla. At mu jot ñu am 24 milliards mën a tabax Touba. Ba léegi nag jàpp naa ne Touba ca kanam des na lu bëree bëree bëri bëri, te ñun ñii nag ñoo ko mën a mottali. Na ci ñëpp bokk, ku ci nekk di dagg, yaa xam foo mën a féete, moo xam soxna Asu Buso nga féete, moo xam soxna Yaama nga féete, moo xam soxna Maam Buso nga féete, foo mën a féete daal xamal ne yaa ngi Touba ca kanam, génn ko benn yoon. Bu ko defee ñu maase ñun ñëpp xam ne Sëñ Touba la ñuy liggéeyal, Daarul Manaan la ñuy taxawal, sagub Daarul Manaan lay doon ak fu ñu mën a dekk. Bu ko defee lépp dina baax.
Xam naa fi ñu ko bëgg a àll xaju fi ci li nga xam ne mooy temps bi, ndax dafa am ay bokki dongo yu fi war a jël kaddu, waaye suñ sang sii toogit dañ fiy jël ay kaddu. Waaye damay ñaan na ñëpp ñaanal Sëriñ Abibu Mbakke moom Sëriñ Fallu, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, te lii mu yéene ci dëkk maamam bi maam ci lu koy njortam, na ko ñëpp ñaanal. Xelam na dal ci Daaru Manaan gi, ñu ngi ci gannaaw. Ñoo nekk ci gannaawam, ci gannaaw ak Sëriñ Mbàkke Daba Sarr, fas yéene ànd ak ñoom liggéeyal Sëriñ Tuuba. Luñ ci am jël, waaye duñ ci xeeb, duñ ci soññe, duñ ci def leen. Daaru Manaan daal bàyyee nañ seen bopp ak Touba ca kanam ci barkeb Sëriñ Tuuba, barke Sëriñ Abibu, waaye di yaakaar Sëriñ Muntaxa Mbàkke rek.
Tey jii nag ñu ñëw fii ci Touba Daaru Marnaan di ziyaare njabootu borom Daaru Musti gi fi nekk yépp, di ziyaare kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Daaru Marnaan yépp, di ziyaare nag it suñ mbokki soxna yi. Ziyaar boobu ñu ngi koy tàmbalee ci suñu jëwriñ soxna Mbayang Jum mi nga xam ne ci kàddoom laay waxe, di ziyaare mboolem collecteur ak collectrice bu fi teew tey jii ci bis bi. Mu mel ne tey nag dañ fay fekk si ay jàmbaari Serigne Touba. Jàmbaari Serigne Touba yooyu nag seenu xamalante ak soxna Mbayang Jum mi ngi jaar ci jàmbaari Serigne Touba ju ñuy wax Ajaratu Xadi Gay Touba Daaru Marnaan. Yàlla dogal tey bis bii ñi nga xam ne ñoo ko aaye woon mooy soxna Faati Baba Fall. Soxna Faati Baba Fall moomu nag mi ngi àndoon ak soxna yu koy jàppale, ñoo xam ne xam naa dañ ciy lim ay benn benn rek ak mbooloo mi yépp, bàyyiwuñu kenn. Ku mel ne soxna Khoudia Fall da doon jàppale soxna Faati Baba Fall ak soxna Awa Diop ak soxna Aminata Kan ak soxna Ndey Gueye Sawru. Soxna Faati Baba Fall moomu liggéey bi mi ngi ko ànd ak jëwriñ ju ñuy wax soxna Anta Mbaay. Soxna Anta Mbaay moomu ànd ak mbooloo moo xam ne ñoom la àndal di liggéeyal Serigne Touba ci Touba ci kanam Nooru Daara ni ñu ay jàmbaar yoo xam ne ay ñayi xare lañ. Ginnaaw soxna Faati Baba Fall ak soxna Anta Mbaay moomu, am na ku ñuy wax soxna Maam Boussa Diouf, muy jàmbaari Serigne Touba joo xam ne moom it mbooloom la àndal di liggéey ci Touba ci kanam Nooru Daara ni. Ginnaaw soxna Maam Boussa Diouf it am na ku ñuy wax soxna Yaama Amar, muy jàmbaari Serigne Touba joo xam ne moom it mi ngi ànd ak mbooloom toog ci jataay bi, ñoom ñëpp ñu ànd di liggéeyal Serigne Touba. Nii ma ko limee nag, ku ko dégg da nga xam ne Serigne Touba rek moo leen ñor, ndax kenn ku ne mënoon ngaa woote sa bisu bopp. Waaye bi ñu xamee ne Touba ca kanam Nooru Daara ni laaj lu nu man la def ko fu ne xam, te Touba ca kanam fépp fu ci waaye mën a jaaye ab bolok, genn compte la Touba ca kanam am, muy compte Serigne Touba. Ci loolu lan xam sukkandiku ci ba ne nañ dajaloo ñoom ñëpp def ko benn café Touba, jàpp ndalal ko seen bopp, jàpp ndilal ko soxna Mbayang Jum, jàpp ndilal ko membre Touba ca kanam ak kilifay Touba ca kanam yi nga xam ne buñ ko defoon ñeenti woote ñoom yëpp dinañ ci teew. Ñuy sant mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, waaye di sant kilifay Touba ca kanam yi nga xam ne sunub sag lañ te sunub mbégte lañ, ndax soxna Mbayang Jum yaatal liggéey Sëriñ Touba bii di Touba ca kanam rek moo ko ñor. Fépp foo xam ne ndigal may na ko ko, ndigal may na ko ko te man faa jot te gis ko bëgg Touba ca kanam yi am na yéene ànd ak yow, ndax moom yéene mooy rek 2 million murid yi sëñ Abibu doon woote te ba fii nu toog matagul, te 2 million murid moom lu ko ëpp am na ci àdduna. Loolu la fas yéene moom ak ku mel ne moom ñu takk seeni ngemb dox dox yu sori, yaatal bu baax a baax a baax bañ am lu ëpp 2 million murid yooyu. Ndax li cool yi bari bari kat fii ne ñëpp ay murid, li fi nekk ci murid kenn xamul nu mu toll ci àdduna.
Te kuñ daboon ne la doo murit, nga laaj bakkan wala nga joxe bakkan. Kon mbokk yépp ñu ngi leen di soññ ci Touba ca kanam, rawatina sunu mbokk soxna yi. Jàmbaar lan ci Touba ca kanam, waaye nag li nu weesu sax buñ ko xool, nan gën a takk seeni laxasaay bu baax a baax, gën koo feddali bu baax a baax, gën a jàpp ci liggéeyub Sëriñ Touba bii di Touba ca kanam Nooru Daarayni.
Sëriñ bi nee na ñu ngi nuyoo, di tàmbalee nuyoo bi ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moom la suñu borom def tey muy Xaadim Rasuul ci kaw suuf. Di nuyu itam, di ko ñaanal lépp lu mu sémbal maamam Xaadim Rasuul, Yàlla na ko àggale te ràppal ko ba tàmbaliwaat leneen te ànd kook moom. Loolu itam mi ngi koy ñaanal Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne tey mooy borom Daaru Muxti ci kaw suuf. Di ko ñaanal moom it la mu sémb, sémbal ko Sëriñ Tuubaa, sémbal ko borom Daaru Muxti, mu àggal ko ba ràppal ko ba sémbaat leneen te ànd kook moom. Moom mii itam noo ngi koy ñaanal li mu sémbal Xaadim Rasuul, sémbal ko borom daaru, Sëñ Abdourahmane, jaarale ko Sëñ Abdourahmane mi nga xam ne moo ko boole ci borom daaru, mu àggale ko ba ràppal ko ba sémbaat leneen te ànd kook moom. Mi ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax Daaru Manaan lépp lu ñu yëngal ci dëkk bi, buñ ko ci boolewut day mel ni togg goo xam ne xoromuñ ko. Togg nag buñ ko xoromut dana am lu ca des. Waaye ba nga xam ne Yàlla dogal na ñu jóg, seen xel nekk ci Daaru Manaan, njëkkewuñu ko tey, njëkkewuñu fi ñëw tey, ñëw nañ fi ay yooni yoon. Am na ay dox it yu bari lu ñu def ci Daaru Manaan, xam nañ ko. Da di nag yitte yi daa bari, li nga xam ne lii nit ñi soxla na ko bari na, waaye nag def nañ fi lu bari. Waaye nag li tax nit ñi sawar ci seen mbir mooy dañuy laaj nit ñi lu ñu am di ko def fu ñu xam. Loolu nag ku koy def, boo laajee ñu jox la, ndax nit ñi nayuñu ba ñu ñoo joxe, waaye nag bëgg nañu lu ñu joxe lu nekk fa ñu koy def ñu di ci teg seen bët. Te Touba ca kanam ci loolu la nekk. Sëñ Mbàkke mi ngi sant moom itam, ci loolu rek la nekk, ndax lu mu liggéey Sëñ Touba la koy jox, lu mu bay, lu mu liggéey lépp Sëñ Touba la koy jox. Kon nag kuy def loolu mel na ni moom ngay jàppale, ndax ci ngeen ko fekk, ci ngeen ko fekk mu di ko def. Kon nag nee mi ngi sant bu baax, di leen gën a soññ itam, di soññ mbooloo mi itam. Lu ñu doon, ku doon def benn nga def ko 10, ku doon def benn na nga ko def 10, ndax liggéey la boo xam ne bii sémb yi nga xam ne moom la Serigne Touba sémb ci dëkk bi, ñu tuddee ko tuddee ay projet. Ci projet yooyu ci la waa Touba ca kanam di liggéey. Kon ku ci liggéey yaa ngi liggéeyal Serigne Touba. Serigne bi nee na mi ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, tàmbale ko sëñ Abibu mi nga xam ne mooy njiital mbootaay Touba ca kanam gi, di ko ñaanal mu gudd fan lool, yàgg fi, ndax kat li nga xam ne lii moom la teg ab dënnam, teg ci tànkam, loolu rek mooy mbir mi. Ndax képp koo xam ne ki dañ la tudd, tudd Serigne Touba, war nga fu ñu la geesoo gis la nga nekk ci projet Serigne Touba yi di ci liggéey. Ndax ba mu ko bindee bàyyi ko fi, daa bëggoon ñi ko fi wuutu taxawu ko. Kon nag ku ci nekk ci ab pàcc ak pàcc ba nu mën a demee, yaa nga ci liggéey ba. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaan itam mbooloo mi nga xam ne ñoo koy jàppale, lu ñu jàppoon nañu ko gën a yokk, nañ ko gën a yokk, ndax dëkk bi la ci sëñ bi sémboon ba tey la loolee àggagul. Ndax fi ñu toll, xalifa sëñ Touba bu ñëw bu ne dangaa jël benn ci projet yi sëñ Touba di defoon, jël ci benn. Amul benn xalifa général boo xam ne bi ñëwagul nga fi def sa yëfi bopp. Kenn ku ci nekk ba nga agsee, projet bi nga xam ne moom la sëñ bi bind te def ko te tënk ko ci Matlabul Fawzayni, da nga caa jël benn rek àggale ko. Ba booba ci sëñ Muntaxa ba tey ci loolu la nekk. Ginnaaw ci loolu la ñu nekk nag, ñoom njaboot gi itam nañu seet la nga xam ne moom la sëñ bi dëgmal, ñu jàpp ca la ñu mën. Loolu mooy taxawaayu Touba ca kanam. Kon nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ñu ñëw fi nag ci taxawaayu Soxna Mbaye Dioum, muy kenn ci Touba ci kanam, di liggéey liggéey bu rëy ci biir Touba ci kanam, la ko dalee ca Daarul Xaddim ba ak si fii ci Daarul Manaan ak ci biir li ko gétt ci biir dëkk bi yëpp, fànn fu nekk dana fa def lu mel nii. Tey jii nag mu ñëw ci béréb bii nga xam ne lenn la ci béréb bi Serigne Touba yi, Te ñi fi njëkk a wax, wax nañu ko. Béréb bii di Daarul Manaan, béréb la boo xamante ne bii buñ doon tudd histoire am, mën nañ fee fanaan te du jeex. Sëriñ bi léppam daanaka fii la, gannaaw ba mu gisee dëkk bi. Boobee ak léegi itam ñi fi nekk, li ko dal Cheikh Ibra Faty ba ci sëñ Abdourahmane mi nga xam ne mooy waajuru njaboot gi fi nekk, te sëñ Mbàkke Abdourahmane mi tey yore baat bi, ñu teew nii ak njabootam, sëriñ Modou ci sama ndijoor, sëriñ Koso nekk ci sama càmmoñ, ñu teewal ko fi. Day feddali kàddu yoo xam ni sunu maam sëriñ Abbas waxoon na ko bi Touba ci kanam di soog a taxaw. Dañoo defoon ab délégation dem fa doon ko gi yëgali, mu boole ñu ak sëriñ Bachir moom sëriñ Abdul Khoudous, mu wax ne lépp loo xam ne Sëriñ Touba lañ koy defal, Ceerno du ci des gannaaw. Loolee nag tey moo waral jotaay bii. Njaboot gi fi teew di njabootu Ceerno, waaye di njabootu sëñ Abdourahmane, waaye di njabootu sëñ Mbàkke moom sëñ Abdourahmane, ñu teewal leen fi. Loolu ab soññee la. Te sëriñ Abibu mi nga xam ne moo taxawal Touba ci kanam ba tax projet bu rëy bii ñu di ko doxal, dafa noo sant kilifa yi nga xam ne Sëriñ Touba leen toftal mbooloo ak fu ñu mën di nekk, nañ fa dem gaaral leen liggéey bi bañ xam ko, yëg ko, ndax ak njaboot lañ yor gu fasantikoo gu ne ci biti, te njaboot googu bëgguñu ñu dégg ne ñu ci liggéey bi te sëriñ bi yëgu ko. Moo tax kilifa gu ci nekk danañ dem ci moom gaaral ko liggéey bi ba mu dugg ci noppam. Bu ko defee léegi njaboot gi nag mën a wëyal liggéey bi. Noonu lañ ko defee ci magam sëñ Cheikh, sëriñ Mame Thierno moom sëriñ Cheikh Awa Balla. Fekk nañ ko fii ci këram gii, moom itam mu taxaw ci taxawaay bu lay soññee ci soññee bu mag, wax ne képp ku mu am ak fépp fu mu am jëwriñ, dana leen sant ñu taxaw ci liggéey bi, góorgóorlu ci ba li nga xam ne moom la Cheikh bi bu mébét ñu mën koo am. Te mooy 2 millions yi taalibe lañ soxla. 2 millions yi taalibe nag am na, waaye dafa mel ni 2 millions yi taalibe yooyu bis buy mat, million bi ak genn wàll ay jigéen lay doon. Ndax jotaayu tey bii kat fi ñu toog, jigéen ñi gàcceel nañ góor ñi, ndax nee ñu toogee liñ bàyyi loon góor ñi kal nga sut xaajut, te moo na góor ñaa ngi fi de, te yitte ji ñu am jigéen ñi am nañ ko, ñàkk jot gu ñu am góor ñi am nañu ko, jigéen ñi am nañu ko, te teewut jigéen ñi dañoo bàyyi seen yitte yëpp amal jot Sëriñ Touba. Sëriñ Touba kooku amal jot mu amal la jot. Liggéey bii liggéey Sëriñ Touba la, ci sëñ bi lay jógee, ci lay delluwaat, ndax ci dëkk bi lañ koy def, ci sëñ bi lañ koy defal. Kon nag sëñ bi bu dafa santaane ne ñu soññi bokki taalibe yi, kenn ku ci nekk la Sëriñ Muntaxa waxoon, wax ne ndollan la ci kenn ku nekk ca la nga yoroon nga dolli ko ca, mooy Touba ci kanam. Te ndollan kenn ku ne bëgg na ko. Te moom day wax ne bii mu nekkee Sëriñ Touba yëg ne dolleeku na, dafa dolli lam doon def, ndax dafa tàmbalee woon juróom-ñeent ak moom muy 10. Bi mu doonee Serigne Touba ba ci déwén sa mu yokk ko def ko 99 ak moom muy 100. Te loolu njukkale ko Serigne Touba rek ak bëgg dëkk bi jag, ndax moom la war jagu dëkk bi ci loxoom la nekk. Waaye nag dana rafet nun taalibe yi fu ñu mën di nekk, li nu suñu borom wërsëgal ñu génn ci dontelee kenn ku nekk 200 par weer di juróom-ñaar dërëm par bis, gone yi tuuti sax mën nañ ko am. Kon ñu ngi ciy soññi mbooloo yi yëpp, di wax jëwriñ ñi kenn ku ci nekk nga soññi sa mbooloo. Kër gu nekk borom kër ba na soññi mbooloom, na soññi waa këram, ndax am na ci kër yu bari yoo xam ne bokk nañ ci, waaye boo duggee ci kër yi kenn nga fay fekk ku ci bokk wala ñaar ñu ci bokk, mu des juróom wala fukk ñu des ci biir kër gi yoo xam ne bokkuñu ci. Loolu nag lañ bëgg ku dëkk ci biir Touba ñu fexe ba kër yëpp kenn ku ci nekk nga bind ci Touba ci kanam di ci joxe, ndax kat njàmbatal Touba bari na ci ndox muy taam yi, ndox mu manqué mi ci kër yi, mbedd yu salte yi, ak lépp loo xamante ni dëkk bi da ko yittewoo. 20 milliards par weer ak ñeent par at, par ñeent ak ñeent par at mën na koo defar. 20 milliards ak ñeent yooyu par at nag ñu ngi ko mën a am ci 200 par weer yi murid yi joxe, ñu dajale ko muy 2 milliards par weer di 24 milliards par at. Loolu de bu taalibe yi gëmee ne wala ñu nangu ne mën nañ koo joxe, Diir bu gàtt njàmbat lu Touba am dana saafarawu, ndax lu mën di doon xaalis la koy def, bu ko état defee xaalis la koy defee. Te Serigne Touba radiyallahu taala anhu dañu ko jàngaloon ci 1926 ci Njaaréem. Dafa woote woon wax ne képp koo xam ne kii aju na ci moom na génn 28 dërëm. Ñu génn ko di ko dajale ba matab diir, mu laaj ñu ne ko ñëpp ci mbooloo mi di joxe nañ, mu ne nañ woote. Ñu woo mbooloo mi ñu toog, sëriñ bi génn dal ne mbaa jàpp leen ne li ma leen di laaj dama ci am yitte. Mbooloo mi ne tekk, muy leen aw ma ci yitte de, aw ma ci yitte de, dama leen a bëgg a woon yoon woowu, bu ëllëgee su ngeen amee yitte ngeen defe ko nii, ndax damay bañ ëllëg ku leen mënal sañal leen, ndax te ku leen mën a sañal leen damay bañ ëllëg ni ku leen mënal, ndax ku la mënal sañal la, te ka lay sañal su boobaa yàlla na doon ka la war a sañal. Kon ginnaaw ñun dañoo bañ ku ñu sañal, nañ fexe ba sañal suñu bopp, te sañal suñu bopp mooy suñu wërsëg ci suñu poos ñu génn ci 200 par weer di ko dajale di ko def ci Touba ci kanam. Mbooloo mi toogoon fii suñu kanam léegi ñoo yor liggéey Touba ci kanam bi, te kenn ku ci nekk sa liggéey bopp nga yor. Kenn ku ci nekk boo xëyee ci ngay xëy ba ngoon jot sa liggéey bopp ñeneen a ko yor, waaye yow yorutoo ko. Loolee nag yaakaar ne Sëñ Touba ak gëm ne Sëñ Touba dana leen fay, loolu dong la. Te ku ne xam ne Sëñ Touba am na pay, ndax bii muy jógee fii de di dem, bi muy jógee Mbàkke Baari di dem te woo Cheikh Ibra Fati boole ko ak njaboot gi, boobu de wuute na ak tey. Lam ko dénkoon de ba mu dellusee la dal sëriñ bi dal na maam Thierno, mooy sëriñ bi dem na ba dikk xusi ko wut fenn newut un ba dellu si fii ci mbooloo mi. Waaye maam Thierno itam la ko sëriñ bi dénkoon téye na ko, waggar ko ba mu sàmm ko ba mu aaru ba sëriñ bi dikk mu teg ko ci loxoom. Loolu yi nag njabootu Cheikh Ibra Fati ñu ngi leen ci soññi bu baax a baax, te xam ne naka jekk ñu ngi ci woon, waaye nañ ci gën a góorgóorlu, ndax na sëñ bi dénkee woon Cheikh Ibra Fati njaboot gi, noonu yi la njaboot gi nekkee tey ci biir njaboot googu di ko doxal. Kon kenn ku ci nekk soññil sa mbooloo, ñu fexe ba 200 par weer yi ñu ko mën di joxe. Kon nañ ci soññi suñu bopp, soññi ci mbooloo yëpp, di wax ne daal guddi na te ndaw ko ndaay am na ci ñu war nañ dellu ci kër gi, waaye béréb bii ñu toog béréb la boo xamante ne bii lu fi waay ñaan mu nangu. Kon ñun ñëpp nañ ñaan ci barke Cheikh Ibra Fati ak barke Sëñ Abdourahmane Sëñ Abi mu sumb liggéey bii, suñu borom wërsëgal ko ba 2 millions yi taalibe yi mate ci loxoom te ñaan du ko ak moom.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.